Am na ñuy seetee côté bu ne, waaye ñun Yàlla daf ñoo boole kilifa goo xam ne muy suñu waajur, muy Sëriñ Bay Lawa Diop, daf ñoo jox tur Yàlla boo xam ne muy ismullahi azam. Moom lañ liggéey ba am ci ndigal ba boole ñu ab rawxaan boo xam ne ñu koy wax nink nànk. Mooy rawxaan boobu mu ñuy wax nink nànk.
Nink nànk mooy lan?
Nink nànk rawxaan la ci rawxaan yi, rawxaan la si biir rawxaan yi. Te yaakaar naa kilifa yu bëri suñ ko dégg dañ xam raw nink nànk. Duñ ci xóotal ndax loolu taxu ñëw jëkk. Waaye Yàlla boole ñaa kilifa goo xam ne muy nink nànk. Jamono ji tey liñ bëgg a xam ci doomu aadama, ci bunt boobu lañuy jaaree xam ko. Nit su waree ñëw si ñun, dañ koy xam avant muy ñëw. Dinañ xam lan moo ko tax a jóg. Dinañ xam lan mooy mbiram, dinañ xam lan mooy saafara ay mbiram.
Macha Allah.
Te dinañ xam lan mooy saraxam, te dinañ xam lan mooy faj xaajam. Fekkee dafa jóg pour ñëw si ñun te ñun nekkul ñooy sëriñam, nekkul suñ loxo bii si la wala fajoo, dinañ xam kan moo ko war a faj. Dinañ ñu ko dee suñ ñëwee ñu ne ko demal ci diw, mooy faj sa soxla, mooy faj sa xaajo. Ci kàttanu Yàlla, Yàlla dafa nañ lool. Ñun dañuy seetal doomi aadama, di ko wax ay mbiram ba mu yëkkat di jooy. Yàlla xam na loolu. Dañ koy wax jamonoom, tayam, suba, ëllëg, ba problème yoo xam ne mus na xaa dund si biir famam sax, dañ koy wax. Loolu Yàlla dafa nañu si tawfeex. Duñ seet si ndox, duñ seet si bind, duñ seet si kurus, duñ seet si dara. Yàlla moo ñu boole kilifa goo xam ne ñu koy wax nink nànk. Te kilifa goo ñu ngi ñu liggéey ismulaay azam lañ liggéey ba jot ci moom, bay jëflante ak moom. Ñu sant Yàlla di wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf.